Sëriñ bi bi muy dem ci géej gi, mu ne su borom da ko dénk lislaam ak alxuraan. Wa jaala al islaama wal quraana wadiatayni lii. Yàlla damaa dénk lislaam, dénk ma alxuraan. Bi muy dem ci géej gi sax dafa wax ne farra liyal kitaabu wal islaam wa ummatul maahi falaa ulaamu. Alxuraan dafa daw làqu ci man ak lislaam ak xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ma demuloon ci géej gi, ñëpp dem sawara. Yaakaar jooju daje ci sëriñ bi nag, tubaab yi ñëw dal ci kaw sëriñ Tubaa ci dogalu sunu borom boo xam ne njëg gi si Yàlla di jaayee sëriñ Tubaa ram moom mbindeef yi ak seenu xeetaliku ci liggéey boobu la aju. Léegi nag loolu doon lu metti, di aw tiis. Lu jëkk sëriñ bi xamuñu woon kenn ku mel ni moom, tax nit ñi li ñuy am am ci moom cofeel itam ñu ñàkk yaakaar ci ne ñàkk nañ ko rek, duñ ko gisati. Loolu nag bi sëñ bi dellu siwaatee, nit ñi dekki gi seen xol yi dekkiwaat ak seen yaakaar ji ñàkk a tas gi moo waral bisub sant bi. Loolu itam li tax mu ñëw Daaru Salaam, ay la ji mooy sëriñ bi lépp lu muy def dafa wax na jëfa jël coobare yi sunu borom def ko muy coobaram. Surtout lazi shaa al ilahu wal ilah yasa uma chetu bila durin wala lépp lu soob sunu borom soob na ma, waaye mujj naa.